Isra wal Mi'raj, muy dem gi yonent bi demoon, bu daganee ñu wax ko, mooy gane ji Yàlla, parce que Yàllaa ko invité woon, mu ñëw indaale julli. Loolu dafa doon événement boo xam ne bu Yàlla tànnalee Sëñ Fallu guddi googu, Sëñ Fallu bokk ak julli anniversaire, loolu jagleeg suñu borom la.
Wax ne daana wax ne yonent bi daf ne lay mën a cëpp, maa yonent bi dafa dem ci kaw, moom mu wàcc ci suuf, ñu bokk benn bis.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Moo tax sunu waajur wu tedd wi bi mu feeñee, ñii takki gàllaaj, ñii di ñaan, sëriñ bi ne déedéet, wa anna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasha. Kenn du ko takkal téere, Yàlla moo ko yoral boppam.
Tuuti ma dellu marsiyaal sanga bu Yàlla darajaal fa Bamba fa Rasuulullaay.
Saf ko moo xam ne xubbil xadiimi fardal ah. Kon léegi ki yegg ci ne tuur xéewal muy sotti rongoñ ngir Sëñ Tuubaa farata la.
Xalifatu Seex Bamba si
Doomi Sëñ Tuubaa la, waaye mës sa bëgg a doon lu ab taalibe.
Man de yaakaaruma lan lu dul Sëñ Tuubaa mii rek, kii ci baraag bi rek.
Tabak marsiya ndax mu may ma ci Am ngëneel yu weesu xayma.
Diggam ak Cheikh Moustapha dara xëju fi.
Bi jumaa ji eggee la ko tudde Maam Cheikh Ibra Fall.
Cey Yàlla, cey sëriñ bi maa sawaaru warkat bu mag ba war na Tuuba ak Daaru kadoon sangu murid yi tey maj suubu
Njabootu Sëriñ Tuubaa gi, Sëñ Fallu da leen a fonkoon a fonk ba.
Nekk ci àdduna ba dem amu bar ginnaaw.
jëm ci boroomam Yàlla ku nekk lu mu dee di jublu nay lu mu xam.
Kii ngeen am kenn amu ko.
Kii nu am ne kenn amu ko.
Kenn amu ko.
Sëñ bi ne sëñ Tuubaa kenn amu ko.
Kon nag ko sant bu baax.
Alaaji Fallu Mbàkke ne sëñ Tuubaa kenn amu ko. Lu ñun ñi ko am.
Waaw.
Nañ ci marché jàpp bu baax. Waaw.
Bisimilah, man moom rek la am.
Ne Alaaji Fallu nee na amul moom lu dul sëñ Tuubaa.
Bëgguma leneen.
Ne bëggul dara lu may sëñ Tuubaa it.
Bëgguma leneen.
Bëggul dara lu may sëñ Tuubaa rek.
Kon li sëñ bi defoon ci yonent bi ba tax moom nee na du doom, du alal, du dara, bëgg Rasulullaay ma gën a lépp. Cheikh Abdoul Fadal it loolu la def, cofeel googu la am digganteem ak Sëriñ Tuubaa ba wax Sëriñ Tuubaa na ko man de amatuma dara lu may bëgg ci àdduna lu may yow. Te ndax bëgg googu lu may waaye yazdaadu fi kulli xiin, maanaam waxtu wu nekk cofeel gi ma am ci yow day yokk, saa yu ma xëyee, saa yu may tëdd, saa yu may dox, maa ngi dolli ko ak bëgg la ba yegg ci ne saf ko du moo an la xubbil xadiimi fardal ara. Kon léegi ki yegg ci ne tuur xéewal muy sotti rongoñ ngir Sëñ Tuubaa farata la, kon loolu won na ne fa la li ñuy tuddee raaya daytalub ak cofeel di yem.
Doomi Sëñ Tuubaa la, waaye mës sa bëgg a doon lu ab taalibe. Ñun ñëpp dégg nañ ay kàddoom mu wax ne yow sëriñ bi nga xam ne yow sëriñ bu sell bii, sëriñ bi ñu yaakaar, yow nga xam ne bunte Yàlla ya tëju woon yépp ci yow la tëju ko, maa ngi lay yëgal ne njureel yée ma jur jaay naa la ko. Gannaaw bu ma la ko jaay na njëg gi ci war a bàyyi ko nga jox ma ko, njëg googu defal na ko hadiya. Nga xam noonu la joxe mbiram Sëñ Tuubaa, mus sa bëgg a doon lu taalibe Sëñ Tuubaa, te moom la doon firndeel ci ay doxinam ak i waxin.
Sëñ Fallu nag di jëmm joo xam ni liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ko fi indi, mësta deñ di liggéeyal Sëñ Tuubaa itam, ndax bëgg gum bëgg Sëñ Tuubaa ak jige gum jige Sëñ Tuubaa ci saayir ak ci baatin. Bu dee ci xeet mooy ki gën a jige Sëñ Tuubaa, ndax mooy way juróom, mooy nijaayam, moom Sëriñ Tuubaa ñoo bokk lépp mook Sëriñ Tuubaa. Ba tax na li mu am ci Sëriñ Tuubaa, wacc mbokk ga, jaay njureel ga, jënde ko ak taalibe, mooy doom ji ko jëkk a def ci doomi Sëriñ Tuubaa yi. Wax Sëriñ Tuubaa ne ko jaay naa la sama njureel gi, jënde ko taalibe. Sëriñ Tuubaa nangul ko ko, mu ne ko fabaat naa ko def addiye nekk ci sa biir, duma kenn. Loolu moom rek ma wax Sëriñ Tuubaa.
Baat bii may wax it ne nit ñi dañuy wax ne wéetal sëñ bi ak kennal ko fa ci sëñ Fallu yeggoon kenn mosu fa yegg. Mas naa wax ne sunu waa ji moom la ñëpp di wër, nun doo nga ko am wasalaam. Nga xam ne wax ju gàtt la woon joo xam ne ci daje asalaamaaleykum du gudd du yàgg la wax, ñu ne teg mu ne sunu waa ji moom la ñëpp di wër, nun doo nga ko am wasalaam.
Kii ngeen am kenn amu ko.
Kii nu am ne kenn amu ko.
Kenn amu ko.
Sëñ bi ne sëñ Tuubaa kenn amu ko.
Kon nag ko sant bu baax.
Alaaji Fallu Mbàkke ne sëñ Tuubaa kenn amu ko. Lu ñun ñi ko am.
Waaw.
Nañ ci marché jàpp bu baax.
Man de yaakaaruma lan lu dul Sëñ Tuubaa mii rek, kii ci baraag bi rek.
Keroog ba ko Mamadou Dia ne kii laa def ministre défense, mu ne ko kii de du défense, défense day ngi ci baraag bii. Loolu la ko wax. Keroog ba muy ànd ak Senghor rek dana ku ci jëkk a tudd liggéey sëñ Tuubaa bi rek ma ànd ak yow, man sëñ Tuubaa rek la am. Lamine Gueye dikk mu ganale ko ba ngan gàgg, mu jox Alaaji ma Yoro Faal 30,000, ne ko joxal ma ko, ne ko maa ko dimbalee ci loolu muy wër. May Lamine Gueye def ci posam ne ko bu ne ko damaa ànd ak Youssou Mbargane ak Adama Lo, waaw na leen yewi. Ñu teg ci ay bis Senghor dikk, mu ñëw toog ba ñu añee bay war a noppi mu génne waat loolu jox ko ne ko yotal ma Senghor. Senghor xool enveloppe bi ne ko lii lu mu, mu ne ko sëñ bi la ko jox, la koo dimbalee. Mu ne ko baax na. Ba muy tàggoog sëñ bi mu génne enveloppe bi ne ko sëriñ bi teraanga di su ko dellu, waaye nag lii defal ma ko ci seen liggéey jumaa ji, te bu ma gañee dinaa leen ci jàppale. Sëñ bi ne ko indi sa loxo, man ànd na ma ak yow, man liggéey bi ku ko tudd rek ànd na ma ak yow. Léegi ko booleeg moom dara it musu koo ñor nag lu dul liggéeyub sëñ Tuubaa bi, soxlawul dara, bëggul dara, liggéey bi rek ko ñor. Nee na woon liggéey bi ak dëkkam bi ak bisam bi, yett yi rek a ma ñor, ndax yooyu la ko sëñ Tuubaa dénkoon.
Jumaa ji noppee tam dugg ci biir barabu sëñ bi di ko wër, da caa bokk waxi wolof jum doon wax moom sëñ Fallu, da doon wër barab bi naan ko Mbàkke fii lañ toll tollale la fi, buñ ko weesoo weesaloo ko ndax loo jërut amut. Kon loolu day wone ak bëggam Sëriñ Tuubaa, ndax loolu bokk na ci li mu doon wëree barab bi.
Lu ko waaye masa naxee ci Sëriñ Tuubaa mu nangu, donte wóor na ko li ngay wax du dëgg, waaye tudd nga ci Sëriñ Tuubaa rek la ngay wax da koy nangu, ndax day am day xam ay na xam di ca tàbbi.
Aswaay dafa wut ab imprimerie dem ba des ci 100,000, dikk ci moom bind ko leetar ne ko maa ngi lay nuyu di la sant te di la yaakaar, te sama soxla si mennum yow laa ci yaakaar, mennum yow laa yaakaar ci ne boo ko amee su ma la ko waxee danga ko faj. Damaa am soxla si 100,000 ndax damay defu imprimerie. Biñ dikkee di naan si ataaya ci suba gi sëñ bi wane leetar bi, ñu ne ñoom daal ñu tàmbali waxtaan, ñoom daal dañuy dégg lii nangam ak nangam. Sëñ bi ne déedéet, danaa ko jox de, waaw yii de du ma ëpp fit, xanaa da ngeen déglu li mu wax. Yow rek laa yaakaar ci ne am nga ko, yow rek laa yaakaar ci ne am nga xol bu ko mën a joxe, te ma am ko te am xol boobu dama koy jox kat. Waaw, daal di wëlbatiku daal ko koy jox. Nga xam ne dama ko ne yow rek ci yow laa gis kuy xamee na xam di ca tabbi. Waaw, doo jéggi sa menn yeer, sëñ Fallu du jéggi menn yeeram, xam nay na xam it nangu cee tabbi.
Lu sëñ Tuubaa mas a bëgg Sëriñ Fallu nga ci, te daawul def dara lu sëñ Tuubaa santaane ak taalibe mu fonk sëñ Tuubaa. Mas naa wax fii ci kër ci këram gi sëñ Aliou Ndiaye Guèye la ko waxoon. Boobu dafa julli ba sëlmal, daan na ko boo gisee du ma fonk dara borom baraag bee tax. Daan na ko fii ba Makka bu téere yi lakkoon ci jamono ñett ko mën a sopp yeesalaat. Sëñ Modou dem ca sëñ Modou Bousso ca Guédé muy bàyyi sëñ Maam Bousso ak sëñ Modou dem ca Njaareem ak nun ñuy toog, waaye nun jaay nañ lépp jënde ko borom baraag bi. Xam ne kon wane na ne bu dee xam-xam moo fi raw, waaye jaay na ko jënde ko Cheikhul Khadim, mooy la ko gënaloon ci lépp lu mënoon a doon.
Ñaari doomi soxna yi ñëwoon, kenn ku ne jóge fi bara ne ko ñun ko dañoo gént bi, ku ne daa gént sëñ kii ne fi kii ne fee, ñu gént Sëñ Tuubaa ne na ku ne na nga dem ci Sëñ Fallu mu jox la nangam. Kenn ku nekk mu wàññi la mu waxoon jox la ba bañ jóg dem, mën leen xee ñu gees mën leen gis leen kenn kat. Kon danaa xam ay naxam ba noppi na ko ca tab lépp mooy bàyyeegum ba bàyyee bopp Sëñ Tuubaa ak jox ko jox léppam.
Man mii di wax ak yow de jaar naa ceeg moom ay yoon, ndax xëyee naa Daaru Musi dikki ne damaa soxla 3000. Bi ma dikkee ma toog ba ñu woote ndékki li ma ñëw, ñu indi ndékki li ma bañ a lekk, mu xel yaataay yi ma bañ a naan, mu ne ma topp si lu mu doon. Mu ne ko damaa gént ci sëñ Tuubaa biig, mu ne ma boo demee ci sëñ Fallu na la jox 3000. Mu daal di lam poos bi, daal di génne 3000 jox ma. Sëñ Ousmane rahmatullahi alayhi ne ko ah yow de bu subaa ñëpp danañu gént. Mu ne ko Ousmane yow mii laay tontu, dafa am aswaay soo xam ne danga maanaam moom nga jëkk am cib taalibe, moom nga jëkk def lii, moom nga jëkk def laa, te dafa tumu ranke waa kër mi tumu ranke te daal sonn na te ba mu ànd ak yow. Dama lay wax nag bisu tey jii la tax aswaay daa jóge njaarim dikk ne ma sëñ Tuubaa nee nga jox ma faxay pepp, ma woo ko mu ñëw ne ma ak kii di gisul sëñ Tuubaa, daal di yàq sam xel, ñemeetuma bàyyi waa ji te kii yàq na sam xel. Ma téye ko 3 fan dem njaarim, naka ma jox sëñ bi loxo rek mu ne ma baa ma la booleen jox nga ko faxaja. Man naka nakal sëñ bi bàyyi sama loxo dem.
Ma toog fa ba sëñ bi julli ji takkusaan ba dikk fekkaat ma fa, ne ma kaay dellu, ëllëg lu ñu la naxe ci man nanga ko nangu te xam ne kooku naxu la. Nee na ba ma dikkee ma fekk fi ñu jox ma fi mbaam, ma jox ko faxay pepp ja ak mbaam ma, ne ko boole naa ci mbaam mi demal. Daan ne kooku ne yow génnal sama kër, demal beri sa këru bopp. Waaw, mu ne ma lee tax.
Xerawlu leen tuuti ma dellu marsiyaal sang bu Yàlla darajaal fa Bamba fa Rasuulullaay may yooneen ba ma dellu man Maalik di marsiyaati xalifatu Seex Bamba si laayaati.
Boo bëggee sëñ bi, lépp sëñ bi ngay bëgg, lépp sëñ bi rek ngay bëgg. Sëñ Fallu noonu la meloon ci njabootu Serigne Touba gi. Ñëpp kenn ku nekk joxoon na la cër, joxoon la wàccuwaay, xoolee la Serigne Touba. Maanaam bu la gisee fàtte boppam, gis sëñ Touba ci yow. Loola it yóbbee woon na ko it ba waxuma la njabootu Serigne Touba gi, waaye mboolem mag ñi toppoon Serigne Touba ñëpp boo xoolee seen diggante yi noonu la doxee woon moom Serigne Fadilou, nga xam ne amul lenn lu muy bëgg wala lu muy taxaw lu may luy tax njabootu Serigne Touba gi rek lañ bëgg lépp ñu am ko.
Njabootuk Serigne Touba gi Sëñ Fallu da leen a fonkoon a fonk ba ñaanoon Yàlla mbooleem doomi Serigne Touba yi mu tudde leen doom. Bi mu ay tudd ay doom ba egsi ci Sëñ Basiiru mënatut a fexe ba genn góor gane jamono ci kër gi. Benn bis mu yónnee woolu Sëñ Basiiru. Bi Sëñ Basiiru ñëwee mu woo sama baay mi ab jarbaatam nga xam moom ndeyam bokk ndey ak baay, ne ko Basiiru dama am yéene tudde leen yéen ñëpp ay doom waay, waaye bi ma egsee ci yow fii ne kenn gëneetu fi jamono di góor, dama bëgg Mataar mii nga xam ne sama jarbaat la nga yóbbu ko tayle naa la ko ba keroog am Basiiru di am ci kër gi. Sama baay nee na am naa fa lu mat at wala ñaari at ci kër Sëñ Basiiru. Benn bi soxna Faati Kebe way juru Sëñ Basiirum Sëñ Fallu mii gane am gan. Sëñ Fallu ne gan gi lu mu doon waay? Ñu ne ko gan gi de góor la. Mu daane nañ ma seetali Sëñ Basiiru fu mu mën a nekk ci àdduna ñu wool ma ko. Sama baay nee na ñu ñëw Daaru Minam fekkuñ fi Sëñ Basiiru. Ñu ne leen ma nga jëmoon dëkk bi ci yoonu Kolobaan wi Tiib. Ñu dem Tiib, ñu ne leen Sëñ Basiiru xëy na fi dem Kawlax. Ndaw loo daal di jàll Kawlax ba mu dee fekk fa Sëñ Basiiru ne ko Sëñ Fallou lay woo. Fekk sama baay nee na booba Sëñ Basiiru ma nga ma bàyyi Tiib. Nee na bi mu egsee mu ne ko ana sama mataar ma, waaye Basiiru am na ci kër gi, ana sama mataar ma? Daal ne neel soxna si gan gi ci kër gi na ko indi. Nee na way juru Sëñ Basum Sëñ Fàllu mii tey dem yor gan gi muy liir bu tuuti bu amagul aw tur. Bi mu egsee ba sukk ci kanamam toog, Sëñ Fàllu dafa yëkkati liir bi daal di koy teg ci loxoy Sëñ Basiiru ne ko waaye Basiiru ngoog delloo ma sama mataar kon. Nga xam ne sama baay Sëñ Fàllu da koo tayle woon Sëñ Basiiru ba Sëñ Basiiru Faati Kebe mii gane jamono tey.
Ñi nga xam ne bokk ñu Sëñ Tuubaa, kenn ku nekk dara sàkku Sëñ Tuubaa ci yow. Warmaal ko ba daw jaar ci turu borom baraag beeg ku baaxee ku tedd ki la daa wax.
Fab doom yi nag teg ci fonk leen, def leen seen doomi sëriñ, ku mujj gis yaa koy gënal boppam, muy góor nag muy jigéen. Murtala ñëw na ne ko damaa bëgg oto, mu ne ko ah benn bii ma yor képp daye fi ne. Fekk sëñ Modou Bousso Dieng wàcce na 404 nu fanaan ci kër gi, mu ne nan dem ma sëñ bi léemul ma ko. Biñ dikkee di ko léemulu, sëñ bi ne ko sama doomi sëriñ bii de daa bëggu fas, yow ngay léemulu si aw fas, daa bëgg nga jox ma ko de, ma jox ko ko. Sëñ bi ne ko ah bu ñu mënee dimbali maak seex mi mu yóbbu nu ba xaayira rek. Waaw, sëñ Murtala ne waaw kon kay bu ngeen dem rek ma boole leen ak bu nu daal di dikk wàcc, bu daal taal oto bi dem, nu toog ni cëw amul oto bu ndoxeeti. Te it noonu la meloon nag ci waa kër sëñ Tuubaa yi, sama doomi sëriñ yi rek lay wax, nga xam ne kenn yemu ko, kenn ak siw ko fii ci taalibe. Lu ne tagg na ko sëñ bi, lu ne wax na ko, ne ko nag li ma lay tagg ak li ma lay wax lépp lépp lu mu ci mën di doon rek, bu dee tuyaaba defaat naa ko addee ci yow, lu ma sa borom na ma jox rek defaat naa ko addee ci yow. Nee na ma it seex dama bindi kaamil ba xuuge te bëggoon barke taxut, bëggoon àgg ci sa borom rek moo taxoon ma def ko, te sëñ Tuubaa defal na ma ko.
Mook Cheikh Moustapha seen diggante moom dafa doy war, ndax yaakaar naa ne seen diggante ci wàllu saayir, seen diggante seen magante bu sul juróom-benn weer wala juróom-ñaari weer, waaye sëñ Tuubaa dana boole ci seen lépp la boole woon. Ku ci ne mu wax la ne la kii nii la doon coow, kii nii la doon coow, ku ci nekk xam la nga xam ne moom la sëñ Tuubaa boole woon ak moom, ñu sàmm ko. Cheikh Modou Fadi nettali na ma ne ma xasida gi ñuy wax wakaa naq naa leen nasul mu'miniina, neen sëñ bi doon woo maak Cheikh Moustapha ca njaareem, nu bokk toog nii muy jamoo xasaay xasida googu moom nun baat bi wax ba ci topp ba ñàkk ci ba yi di jokkaloo yooyu.
Ab xaa salaamal karimi samadi ala nabi wasilati muhammadi ala nabi wasilati muhammadi ab xaa salaamal karimi samadi neen moom lu mu deenu ñaar daje suñu bopp deenu. Kon digg mag Cheikh Moustapha dara xëju fi. Lam dee nag Yàlla dogal na sëñ bi dafa doon sama gannaaw bu doon sama sëriñ, da doon sama xarit. Mos naa bés ma di ko jéem a laaj waaye nangu nu ma ko wax.
فادل الفضل والخلاق يا من بي فارغني إملاق.
Sëriñ Tuubaa nee na Kazu Rajabin akramani, Kazu Rajab daf maa teral. Kazu Rajab nee na ci lañ ko maye alxuraan, te Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan moo koy gunge ba àjjana.
Li sëñ Fallou am ci Kazu Rajab benn góor Yàlla amu ko ci, niñ ko koy wooteele amul fenn fuñ ko koy wooteele.
Kazu Rajab bi nag sëñ Fallu créé wu ko, defu ko.
Bisu moo jur Sëñ Fallu al israa wal mi'raaj la subhaanahu wa taala li mu jox Yàlla, li mu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp ci ko suuf la ko joxe ba des julli juróom. Julli juróom rek la ko la ñaane, yóbbu ko jox ko julli juróom. Foo lay wax subhaana si asra bi abdi laylan min al masjid al haram ila masjid aqsa si baarana hawlahu nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Ba muy wax ca war nañ ne ko fa awhaa ila abdi maa awhaa maa kasabal fuaadu maa raa afatumaaruuna alaa maa yaraa. Wax yi la ko la mu koy yeewu te booba dem na ba seen diggante mel na xaaba xaw see diggante kocc ak xala, maa diggante bi ni jegee ëpp na loolu sax nag Yàlla kenn du ko ci, waaye Yàlla am na fi ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko noo gisee sa borom, mu ne raaytu rabbi ala suurati saab, gis naa sama borom mais jëm waxambaane te du tee bu Yàlla bisu keroo bi nga xamee ne sallallahu alayhi wasallam Yàlla rañaan na ko yóbbu ko ci Sidratul Muntaha, guddi keroo am na ku mu rañaane yóbbu ko ci taxti sara, te même Yàlla ji la, même heure bi la, même invitation la. Dégg nga loolu. Kon bis bi julli yëpp ko war a màggal, du wàgg bayre bi rek ak Sëñ Tuubaa moom la Yàlla jox lépp. Moo tax bis bu nekk rek, bis bi xew bi rek am na lu xew loo xam ne kenn Sëñ Tuubaa dana ci feeñ bañu wàcc bañu fàtte ko ndax gi bañ mu gent, ndax Yàlla da ko li mu waxoon ne dañ maa rafetlu islam tasiir ma sabati li Mustafa yi ndax naa yémin am na asan ma di fay lislaam ci moom la ko Yàlla rafaatale, moo ko yor ndax moo doon yonent bi alayhi salaatu salaam, doon alxuraan, ku doon alxuraan doon yonent bi alayhi salaatu salaam nag lépp luy lislaam rek sama borom dama teg ci sa loxo. Ba tax na lépp daana lislaam du ràpp du rafle, ndax Sëñ Tuubaa dañ fay kenn rek koo xam ne ci njabootu lay doon, bis ba ñu ko fàtte ñu jàpp ne kookaa tax ñu fàtte te fekk bis ba du jiitu loola.
Bis bi daal bu mosaan am danañu ànd ak moom dem Daaru Salaam, yandu fa fanaan fa sëñ Modou Mamoun. Suñ fa xëyee jaar kër sëñ Afe Ñang, mu defar dàkkare ndékki nu ndékkee ko. Suñ agsee ci biir kër gi mu yewi ñëpp ñu dem. Ñuy dem ba yàgg benn bis sëñ Modou Bousso Dieng woolu ma ñëw, mu ne ma damaa bëgg a dem ci sëñ bi ndax dama ko bëgg a wutal bis te bëgg koo waxtaanee ak moom ba juboo ci ak moom. Bi mu ñëwee mu wax ko sëriñ bi ne ko man de dama laa bëggoon a wutal bis, dama laa bëggoon a wutal bis te ma ne woon bala ma koo def ma wax ceeg yow. Sëñ bi ne ko bis boo ko bëgg a def, mu ne ko Kazu Rajab bii nga feeñee. Sëñ Fallu ne ko ànd naa ci. Nga xam ne sëñ Modou moo créé màggalu Kazu Rajab.
Boobu nga xam ne mooy guddik laylatu Kazu Rajab, muy 27 ci weeru Rajab, Cheikh Modou Fadel ci la feeñ. Noonu mu daan waxee ca xoromam sa, daanañ wax ne daana wax ne yonent bi daf ne lay mën a cëpp, maa yonent bi dafa dem ci kaw moom mu wàcc ci suuf, ñu bokk benn bis. Kon day mel ni moom bisam mooy bisub julli, bisam mooy bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy faral di wax it ne daje googu bisub Sëriñ Fallu daje ak bis bi julli wàccee ak bis bi julli nekkee farata, daje googu mu daje Yàlla defu ko rek noonu, du coïncidence li ñuy wax sut fa dafa am noonu rek, waaye Yàlla daf koo namm, am na lu mu namm ci biir. Ndax Sëriñ Fallu ba muy feeñ ci guddi googu kenn xamutoon ndax kookuy feeñ ci guddi googu dana dem ba àgg ci jëmmi jamono mu taxawal jumaa ju toll ni jii ñuy seen, gën a mag ci Afrique wala gën a rëy ci Afrique wala gën a rafet ci Afrique ca jamono yam koy tabax. Kon kenn xamutoon ne jamono yooyu moom moomu feeñ ci guddi googu ñu farataal julli dana dem ba taxawal sunu borom jàkka ju toll noonu nga xam ne ca la ñuy joxee julli. Loolu yaakaar na nekkutoon loo xam ne Yàlla daf koo defoon noonu rek, waaye am na lu mu ca namoon te lam ca namoon it ñëpp teg nañ ca seen bët.
Fadlullahi dafa rëy, ndax alquran lu ne da koo wax, lu ne mu digle ko, lu ne mu tere ko, lu ne mu dige ko, waaye dafa mujj wax ne li am njëriñ addina ak alaxira moo di fadlullahi wa rahmatuhu. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Moo tax sunu waajur wu tedd wi Bi mu feeñee, ñii takki gàllaaj, ñii di ñaan, sëriñ bi ne déedéet. Wa anna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasha. Kenn du ko takkal téere, Yàlla moo ko yoral boppam.
Leen tuuti ma dellu marsiyaal sanga bu Yàlla darajaal fa Bamba fa Rasuulullaay may yoneen ba ma dellu man Maalik di marsiyaati